Auzu billahi mina seytaani rajim. Laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Jërëjëf Sëriñ Omar, jërëjëf Sëriñ Omar, jërëjëf Sëriñ Omar. Sëriñ Xalifa, noo ngi lay siyaare tey ñaan sunu borom bàyyi la fi, guddal sa fan te wéral sa cër. Tey jii nag dafa mel ni xol bu sedd guyu ba galaas na ci rek moom laay waxe, ndax fii nu toog tey jii wane nga fi toogaayu Sëriñ Omar, wane nga fi toogaayu Sëriñ Asan, ndax lii fi ñëw day te di xéewal fekk nu fii mu waroon am nu mu demee, nga taxawaay taxawaay bu rafet bu jekk bu amul morom, ba benn donga jaaxlewul, benn donga sonnul, ku fi romb sax nar a sonn wala nar a am jaaxle dugg fii. Jërëjëf, yal noonu la Yàlla fayal, Yàlla na la nu Yàlla fayal. Bég nañu lool, kontaan nañu lool, sunu xol sedd na lool. Waaye nag nun waa Thiès dafa mel ni sunu diggante ak yow dafa am mu ab yemukaay, ndax ñun dañ laa bëgg lool, dañ laa wóolu lool, dañ laa yaakaar lool. Te it bu nu dee wax day mel ni da nga noo beral loxo, ndax cër bii nga nu jox day cër bu boobu la boo xamante ni bii day mel na ni ëpp nañu lool. Waaye nag ni nga tooge ak fi nga tooge ak li tax nga toog ak ni waa Thiès meloon ak sa waajur yi ay jiitu woon, noonu rek ngay doxe. Jërëjëf, yow noonu la Yàlla fayal. Daayira bii nga xam ne nag mooy daayira Thiès, sa mag ju baax ja, yal na Yàlla dolli ay leeram fa mu tëdd, Sëriñ Naar Asan mi nga xam ne moom nga wuutu, moo liggéey liggéey boo xamante ni bu rafet, ba lépp loo xamante ni daayira Thiès a ngi koy am ci moom la commencé. Ndax moo ñëw Thiès xool mbooloo mi ni dama bëgg ngeen def ab daayira, daayira bi nay doon daayira Sëriñ Asan te ngeen tudde ko Jazbul Xuloob. Papa Mbeng mot say mbay géey dem leen ngeen jiite xale ya. Damuwunu nag, waaye bi mu ne ko joxee danoo ñëw lan fi njëkk a def moo nu ko jox, ni dama leen di commencé le rek, waaye bu neexee Yàlla yonte bi da ngeen àggale. Li ma bëgg na mooy seen njaboot bu ngeen dee dikkati bu leen fa bàyyi kenn. Alhamdulilahi rabbil alamin, sant nan bu baax, kontaan nan, sunu xol sedd na, ndax daayira bi day fépp foo xam ne daayira àgg na fa, daayira bi ba nu may wax ni weesu na ko. Ñi ko yor nag dañ di ay doomi taalibe, ñu jur leen ci taalibe, ñu màgg ci taalibe, doon ay taalibe. Papa Ndiaye mu mët say mooy président bi, Cheikh Diop mu mët say mooy organisateur bi, mu Cheikh Diop mu mët say mooy organisateur bi, Abi Mbeng moom mu nogoy mooy secrétaire général, Xaadim moom Papa Mbeng ak Fa Coro mooy trésorier bi. Kon daayira bi génnul waa kër Sëñ Asan, génnul waa kër Sëñ Naar, génnul la. Loolu it nag moo tax daayira bi fii mu toll mu àgg fa, ndax ñi ko yor ñoom rek ñoo ko war a yor, ndax seen maam ci kër gi la bokk, yaakaarul ku dul kër gi, seeni baay ci kër gi lañ bokk, yaakaarul lu dul kër gi. Kon jërëjëf rek moo nu war, jërëjëf it la ñuy wax, di ñaan daal nga yàgg fi te mu wér lool, ñu yàgg ci sa ginnaaw, nga yàgg ci suñu kanam, yàgg noo digal nuy def, te Yàlla boo gis ci ñun lu ñuy tere. Jigéen ñi mënuñu leen ñàkk tudd, ndax ay jàmbaari fàkk tëdd la, ndax fu nu nekk rek fekk nañu fa.
Facoro moo leen jiite ak ku ñuy wax Yaasin Caam. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bëggunu, gisunu, xoolunu, daayira bi rek luñ bëgg, bëgguñu leen lu daayira bi. Buñ ci jógee tamit daayira bi luñ ci mën a gis lu ak lu mu mën a doon, loola sagal dong la ñuy wut ak lu la yëkkati. Bëgguñu kenn, nun waa Cees xooluñu kenn, gisuñu kenn, demuñu fenn, kenn neexuñu, yow rek yaa nu neex, ndax yaa fi Sëriñ Asan te li nu yor Sëriñ Asan ko moom. Kon foofu rek lañ xoolee. Wëlbati ko nag di la sant bu baax, di sant sa rakk yii ak sa doom yii ak sa sët yii ak sa taalibe yi, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla nga yàgg seen kanam, ñoom it yàgg seen ginnaaw. Ku mel ni sa rakk yi nag mel na ni bu nu fekkente ni wax nañu Sëriñ Ibra, wax nañu ñëpp. Sa doom yii bu fekkee mel na ni ku nu wax Cheikh Assane, bàyyiwuñu kenn. Kon ñoo ngi sant di gërëm ci wàllu ci turu daayira bi, di ñaan suñu borom guddal sa fan te wéral say cër. Daayira bi nag ñoom seen mbégte dafa romb daanaka seen man-man, ndax bu nu soñoon moom lu nuy bëgg wala luy def dañ ko def. Ginnaaw bi nu ñëwee nag te nekk ci ndigal li nga xamante ni sunu borom daa dogal ndigal loolu nga joxoon nu ko ñu di ko def, te gis nañ ci lu kawe sunu njor, duñ ci yem, dañuy fawaat sunu barkeelu jox la ko te dellu siyaare te di am na wóolëre nag woo xam te ni am nga ko ca Thiès, ñu koy wax Omar Mbeng, muy koo xam dalaa bëgg lool, yow rek lay waxtaane. Fa tabaarakallaahu am ci rit bu mu la jox boo xamante ni bii dana toog fi ñun di wax ci yow loo xamante ni sax loolu ñun fekkewuñu ko, di wax loo xamante ni yàgg na ci loo xamante ni séq ngeen ko, muy loo xam ne moom lii moom ma jox nag du ma tudd ni mu lim bi ni mu toll, waaye ñetti kayit la nee na moo ko def ci bis bi. Te di la siyaare te di la ñaanal Yàlla sama borom guddal sa fan te wéral seen. Noo ngi wàcce kàddu yi ndax dañ laa bëgg bëgg goo xamante ni bu nu ko toppee suñu xol danañ dem ba xaabaabal, te bëgg rek yow rek lañ bëgg, bëgguñu kenn, gisuñu kenn, xooluñu kenn, yow rek lañ bëgg. Yàlla na nga am 100 at yu commencé ren nu ànd ak yow, te liggéey bii nga xamante ni bii sëñ Muntaxa mi ngi koy liggéey, Yàlla na nga ànd ak moom ba lépp mat. Fii nga xamante ni sa waajur wayit nga nekk te bëggoo lu dul lu ko baaxal, lu ko taaral, lu ko rafetal, Yàlla na nga ko def ba mu àgg ni nga ko bëggee, nu ànd koog yow. Noo ngi siyaare ñëpp, tey gërëm ñëpp, tey balwaq, tey balaq ñëpp, noo ngi jéggalu bu baax tey wàcce kàddu yi. Jërëjëf.
Jërëjëf Modou Assane Bousso, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaare mboolem ñi nekk jataay bi, di ci jiital sëriñ Xalifa ak ay rakkam yépp, di toog di wax ci turu waa kër Mama Ndiaye Falamine. Daanaka wax ji moom du bari, ndaxte ñun ay dongo lañ yoo xamante ni bii suñ bopp la ñuy jëfal, nekk la ca nga xam ne moom la ñuy suñuy waajur digaloon ak suñuy maam nekkoon ak sëriñ Assane. Sëriñ Assane bëgguñu dara, amuñu benn bëgg-bëgg bu dul topp sëriñ Assane. Ñun loolu rekk lañ nekk. Ñu leen yëgal ne daal ñun alali sëriñ Omar lañ. Bu loolu jàllee ñu xam ne ñun alali sëriñ Assane lañ. Waaw, ndaxte ñun nag da ngeen ñoo sagal ñun waa kër Mama Ndiaye Falamine, ndaxte ci sag bi mooy loo xamante ni bii war naa mat 35 millions nit defal la ko ci kër gi ngay yeewoo, loolu ab sag mënu koo paase. Léeg-léegi da ngay romb nit ci mbedd mi sax mu jàpp ne yow tabax bi ak ni mu mel nii yaa ko fi def, ndax loolu ab sag la. Kon nga xam ne sag boobu ngeen ñu defal ñun fi mu ñu yegg ñun xamuñu fu mu yegg. Waaw, bu ko defee loolu rek war naa tax lépp loo xamante ni bii seen yitte la, muy lu mu mën di doon wala muy loo xamante ni bii yittey kër gi la, loolu dañ cee war a teg suñu bakkan. Bu ko defee ñuy ñaan nag ngeen ñaanal waa kër gi ba lépp loo xamante ni bii ab taalibe daf koy defal ab sëriñam, bu déwénee ak déwén yi ju topp Bu ngeen fii ñëw bëgg nañ dootoo leen fi indi dara wala ngeen def fi dara. Loolu mi ngi ci xol yi. Bu ko defee ngeen ñaanal ko taalibe yi, ne taalibe yi nga xamante ni mooy taalibe Sëñ Asan yi, muy Cees ak Tamba ak foo mën di doon, seen yéene ci kër gi paase na fii. Ndax man ñu ci bari damay déggante ak ñoom, damay waxante ak ñoom, gëmuñu këru Sëñ Asan, bëgguñu këru Sëñ Asan. Man de ci loolu laa ne. Mën naa ne depuis ba ma nekkee ci waañ ba tey lu mu gàtt gàtt mën na 12 ans, te sama baay dafa am bis ma nekk ci waañ wi di raxas ndab yi, di tuuri raxas yi, di tuuri ci nii, mu wéeru ci miiram bi di ma xool may va-et-vient yi dama ko ñëw. Mu toogam yàgg mu ne ah ci sama waay liggéey bi sotti na de. Bi màggal gi jeexee mu woo ma ma ñëw, mu ne man ni nga def nii dem ñëw nii ci laa xam ne affaire bi àttan nga ko léegi. Waaye loolu lépp dama ko boole ak nekk ab donga, nekk ab taalibe, fas yéene futti ko ànd ak sama mag ji Modou Laye ak Mandiaye. Lépp loo xam ne joxoñ nan ko lu ma ci man ak samay rakk, incha allah fas naa ko yéene daaneel. Man dara ñoruma lu dul kër gi, ñoom ñi xam nañ ko, lu dul kër Sëñ Asan gi ñoruma. Bu ko defee loolu ab yëg-yëg la. Ñi nga xamante ni bii nag ñooy dongo yi mel ne man, dama leen di woo ci loolu, ndaxte liggéey bii ci waañ wi amul kenn koo xamante ni bii jomb na la. Bépp dongo buy ñëw ci kër gi, liggéey bi ci waañ wi jomb la, te liggéey bi léeg-léeg day sooxee, te loolu sëriñ si war nañ cee dugal seen kàddu ba bu ñëw de ci màggal gi ñu ñëw ci liggéey bi. Ndaxte man mi nekk ci waañ wi xam naa li ci de, te man awma yemukaay ci waañ wi. Lépp loo xamante ni bii ëpp dongo daf ko war a séntu ci ab sëriñam, liggéeyal ko ci la bokk, fas yéene di dab ay bànneexam ak i ndigalam. Waaye waañ wi yi nga xam ne mooy waañu Sëñ Asan wi, mën naa laa wax ñi ci ëpp ci njaboot Sëñ Asan gi doxuñu ci, defuñu ci. Te man am naa ci lu wér lu ma nekk ci man, ndax man awma loo xamante ne bii man mën naa koo jàkkaru ni di ko complexe wala ma koy lii, man nekkuma ci loolu. Man liggéey ak jaamu yàlla moom sama waajur dégg loolu te ci laa ne, te loolu ci laa ne, te incha allah ci laa fas yéene dee. Loolu maa ngi ci tàllal loxo mboolem kuy taalibe Sëñ Asan, ku fi màggal gi tax a jóg da ngay dikk ci liggéey bi, xam ne liggéey bi amut kii sëtu Sëñ Asan la wala lii wala laa, ñun ñëpp ay dongo lañ. Muy Sëñ Asan jur sa baay ak jur sa maam ci am ay dongo lañ, dañoo war a ñëw ci liggéey bi, xam ne lii nit defalu ko bopp ku dul boppam la koy defal, ku ñëqu doo jariñu. Loolu maa ngi koy bàyyi loo xel dongo yi laa koy wax, sëriñ bi taxu ñu may wax. Loolu dañ ko war a bàyyi xel, fas yéene nekk ci liggéey bi ba bu ëllëgee ci boppam yàlla tere bu dee ba gisatuñ mag ñi, ñun ñii ñoo war a gàddu liggéey bi, muy ci doole, muy xaalis, muy lu mën di doon. Waaw, loolu moom maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp, di sant sama sëriñ yii nga xamante ni bii ñoom it wax dëgg yàlla doyloo nañ ma ba buñ fi indee lu mu mën di doon, bu doon million ci sama loxo lañ koy teg, amul contrôle, amul dara, lu ma neex laa ciy def, muy nag, muy gileem, muy ndugg ak lu mën di doon. Su ma toggoon mbaxal sax ñoom bëgg nañ. Loolu it maa ngi ci sant bu baax, di ci sant mboolem ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci jotaay bi, ndaxte kër gi maguma fi, te it responsabilité kër gi xëy na ci sama loxo la nekk moom, ndaxte lu bari liñ fi doxal maa koy doxal, ndax loolu sama waajur moo ma ko dénkoon. Loolu it maa ngi koy fàttali ñi ne ci kër gi, te xam ne kër gi seen kërug sëriñ la, dañ ko war def comme seen kërug bopp. Loolu moom waa kër gi laa koy dénk, nañu xam ne kër gi seen kërug sëriñ la, ñu respecté ko te fonk ko.
Buñ fi dëkkutoon sax màggal si.
Bu fekkoon bi ñoom dëkkuñu, dañoo dëkk ci àll ba, bu sëñ leen wootee war nañ fa dikk ñëw fii jàpp ci kër gi. Loolu it ñëpp ko na ko ñëpp xam. Waaw, man de ci loolu laa ne. Waaw, man nag maa ngi sant ñëpp, jigéen ñeeg ñëpp, ñi nga xamante ni ñooy soxna yeeg ñëpp, maa ngi leen di sant, di sant mboolem koo xamante ni bii yaa ngi ñëw ci liggéey bi di ci jàpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ.
Jërëjëf Cheikh Mourtala. Ñoo ngi tuub sax, xam naa jëlaat kàddu gi ndax liñ ci wax lépp doy na, waaye nag gën a joyal cant ak ngërëm ci Cheikh sunu général bii di Cheikh Modou Ablaye mi nga xam ne moo toog nii tey te teewaaleel Mandiaye Diop ak alaaji sëñ Modou mi nga xam moo yor kàddu gi, bu fi newoon mooy wax. Waaye noonu daal feddliwaat nan sunu laxasaay, noonu ko Cheikh Modou Mountakha di waxee, ku ñëw mu seede la feddali laxasaayam. Sëriñ bi ñoo ngi feddliwaat sunu laxasaay, tey ñaan nga yàgg fi lool tànd ku wér.
La ma ciy dolli nag ab soññee la boo xam ne sëñ Naar Gàdd mii moo ma ko jox, ne ma naa ko wax ci kanamu sëriñ bi. Liggéey bi moom sëriñ bi mi ngi ñuy kañ rek boobaak léegi. Waaw leen góor, mi ngi koy wax, mi ngi rafetlu liggéey bi, waaye ab soññee la war a doon ci taalibe yi. Ndax lii nga xam ne fii lañ toog muy liggéey bii, kenn ku ne xam ne ay millions la. Liggéey bi nag kum rawoon ndigal yi moom rawu la, ndax liggéey baa ngi ci suñ kanam. Te it waxtu wu nekk sëriñ bi leeral na ko léegi biñ demee fee ci ziyaara ji waa Louga, mu leeral liggéey bu mag bi muy takk di ko yóbbu ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, leeral liggéey bi nga xam ne ngi koy takk di ko yóbbu ci ki fi nekk sëriñ Omar, leeral liggéey bi nga xam ne mooy ëttu kër sëñ Assane bi, sëriñ bee ko leeral léegi sëñ Xalifa, leeral tam liggéey bi nga xam ne mi ngi koy takk di ko yóbbu ci soxna Jaaratullaahi. Loolu nag ku aju ci sëriñ bi gis liggéey yooyu sëñ bi di ko takk di ko yóbbu ngay gunge wóorut. Sëñ Modou Aminta Fall laa ko déggoon mu koy wax, mu ne ànd ci mbooloo mi, bokk ci mbooloo mi da koo gën a wér. Fédération sëñ Assane bii dañ ko dafay nekkal kër gi. Tey sëriñ bi li mu wax dégg nañ ko, day jiital jëfam moom sëriñ bi day jiital jëfam, lu daayira bi indi mu booleeg li mu yor yóbbul la ko ci liggéey bi. Kon moom lenn lu muy def ci jibaam newu fi. Na kenn ku ci ne fàttali sa bopp fédération sëñ Assane bii. Li tala say Mourtala di wax ci xeetu sooxe moom ñun mën nañ ko wax. Ñun dañoo dem France, Italie, Allemagne, Portugal, Grèce, Turquie, fépp dem nañ fa. Xam majorité bi sëriñ Assane am ci réew mi. Waaye buñ la ubbi leen carnet sëriñ Assane bi sa da ngay am kersa. Région yi ci Sénégal benn bu ci nekk bu naar gàddu ubbi woon carnet bii tey jii danaa ne Louga ay juróom benn nit a fa joxe, Njaareem, Kaolack ay ñeent ay juróom ñoo fa joxe, te dëkk boo ci dugg 100 nit a nga fay yaakaar sëriñ Assane. Loolu nag yaakaar naa ne kersa la. Kon képp ku jóg na nga jugaale fédération sëriñ Assane bi 65 euros la. Te sëriñ bi yow da nga ne ko yow dama laa yaakaar àdduna wax jébbal ko sa bopp bi xidmatin aw bi hubbin aw adiyaat. Sëriñ bi lim digg ay nax nekku ci. Ku xool Cheikh Modou Mountakha mii bi mu ñëwee yim fi fekk yépp da ko daf ne yépp da koy fas yéene yeggale, waaye daa am sémbu wum tànn muy daara ji 37 milliards. Sëriñ bii tamit sag bi talaa doon wax noonu, sag boobu la ko sëriñ Omar defal, ndax taawu sëriñ Assane la taxaw, taawu sëriñ Omar la laxasaayu liggéeyal ko ba kooku gërëm ko ba liggéeyal caatum sëriñ Omar tey jii muy sëriñ Assane. Kii fi nekk di sëriñ Omar gërëm na ko. Kon nag sëñ Modou Aminta am na ku ko diiroon bu mu jàgg dama di ko wax naan damaa bëgg a mel ne yow, mu ne ko mel ne man de yomb na, waaye ngërëm ya la kenn mënta am. Sëñ bi ngërëm yi dajee ci moom, ci sëriñ Omar ba ci doomi Cheikhul Khadim ak seex yi, nañu futtiku te xam ne réew liggéey bi lu fi waay bëgg da nga koy liggéey. Loolu nag ay kàddu soññee la. Képp ku fi jóge na nga jógaale fédération sëriñ Assane bi, ndax yii ma wax nii sëriñ bi lu fi dajee foofu dala ko fay defal. Amul lenn lu muy woote. Sëñ bi dem Poroxaan sax ba ne solal ma gasoil, waxtu wu yëkkatee rek lu jëm ci liggéey bi la soññee. Kon nag loolu dañ ko ci doon dollee rek, lu ci dëng tam ñu déggal nu ko, xam ne kàddu yóbbante la. Coordonnateur général sëñ Naar Gàdd moo ñu ko joxoon, ñu ko doon jàllale. Jërë ngeen jëf.